Salaatu baaqin karimin qaada li karama.
Bismillahi arrahmani irrahim. Inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaq faabudi llaha muxlisan lahu ddin. Sunu boroom day wax ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téere bii maa ko wàcce mu tegu ci dëgg gu leer naññ. Kon nag na ngay jaamu Yàlla suñu boroom te di ko sellal, xam ne moom mooy ki nga xam ne moom la ñu war a sellal jëm ci moom ci wàllu diine. Aaya bi mi ngi nekk ci suuratu Zumar. Suuratu Zumar mooy 39eelu saar ci Alxuraan. Aaya bi mi ngi tolloog ñaareelu aaya ca saaru suuratu Zumar.
Qur'aanu safar.
Wa kullu shaxsin alxada fiihi wa lam yajtahida bi tawbatin la xarrada min rabbihi lmuntaqimi. Sëriñ bi day wax di tagg Alxuraan ne bépp nit boo xam ne wan nga ko ginnaaw, weddi ko, te farluwoo ci Alxuraan te boolewoo ko tuub, bay boo nga xam ne danga nar a dajeek alkande, alkande goo xam ne mi ngi jóge ci suñu borom mii nga xam ne dafa bokk ci ay melokaanam, ci ay turam, mooy kuy fayantoo la te mooy almuntaqim. Bayit bi Sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci xasida Jazbul Quluub li allaamil guyuub.
Qur'aanu safar.
Ñoo ngi wéeg yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni bët bu set lenn ci seexi Serigne Touba yi wala lenn ci daara yi ñëw bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo ngir jëfe ndigal li muy jàng alxuraan. Tey nag njabootuk Serigne Amsatu Jaxate ñoo teew ci liggéey bi.
Qur'aanu safar.
Ñëw nañ fii ci jataay bi nga xam ne jataayu alxuraan la, muy bokk ci waajtaayu màggal ci ni ko Serigne Touba diglee woon, ba tàmbale ko Serigne Mouhamadul Moustapha, Serigne Fadilu ak ñi ci seen kanam ñëpp, Cheikh Abdou Lahad ba ci Serigne Mountakha mi tey. Yàlla na Yàlla yàggal ko fa la tamit ak wér. Mu doon loo xam ne bisu tey la boo xam ne dañ koo jagleel njabootu Serigne Amsatu, te ka ca bopp di Serigne Mountakha Jaxate, mu bokk ci waajtaayu màggal gi. Sant bokk yi fi teew yëpp ci ñi nga xam ne mooy waa kër Serigne Amsatu. Bu ñu waa kër Serigne Amsatu nag yóbbaale na ñëpp, ndax njabootu Serigne Abdoulaye Jaxate ñi ngi fi, njabootu Serigne Mountakha Jaxate ñi ngi fi, njabootu Serigne As Jaxate ñi ngi fi, njabootu Serigne Alhaaj Serigne Jaxate ñi ngi fi, njabootu Serigne Cheikh Jaxate ñi ngi fi. Kon dañ mel ne njabootu Serigne Amsatu Jaxate lépp yëpp rek ñi ngi fi. Kon xam naa ay cant rek lañ ci dugal di wax ne lii du asaar, ndax diggante Serigne Amsatu ak Serigne Touba ku ne xam na ko, ñi ne ko Serigne Touba fonke woon te tafe woon ko ci boppam, ba xamaloon ko ne ko sax sunu borom daf ma boole yow boole goo xam ne dañoo mënut a tàqale ko maag yow. Kon day mel ne tàmbalee ci gànnaar ja, ndax kaamil yi nga xam ne Serigne Touba daan na ko jàngalu muy 28 ñooñu Serigne Touba daan jàngalu, Serigne Amsatu bokkoon na ci ñi ko jiite woon ca gànnaar. Lii daal alam ñoo ngi sant Yàlla baax a baax te xam ne delloo ndaa delloo batt ca ndaa la rek la, ndax nii la ko Serigne Touba daan digalee Serigne Amsatu. Kon buñ ko jëlee tey jagleel ko Serigne Amsatu, kon jagleel nañ ko loo xamante ne bii lu rëy ci ñun la daal. Ñoo ngi sant baax di ñaan nag sunu borom fekkele waat ñu ko ay déwéni déwén ci barke Serigne Touba, te lépp luñ fi ñaan nag sunu borom nangul ñu ko ci barke Serigne Touba.
Salaatu baaqin karimin qaada li karama.